Ko neexee wuti gendarme teg këram.
Waaw.
Bu fi kenn dugg, yooyu amul problème. Rendez-vous ni nga daan wax ya Waly Diouf Bodiang. Rendez-vous dans quelques années.
Kese.
Dans 4 ans nga ko waxoon daaw. Léegi wàññi ko, ne ko rendez-vous dans 3 ans.
Kese.
Gis nga at yi ni mu gaawee.
Dafa gaaw.
Gis nga at yi ni mu gaawee.
Billaay.
Léegi yéen avocat Mame Mbaye ren Sonko, rendez-vous dans quelques années.
Kese, jarul yàkkamti.
Fii man ñun dama leen wax, man ak sama ñu mel ne man, àpp nañ ci ba Sonko nekk paa, ñu teg ko ci puus-puus, mu yor bant di ñëw.
Waaw, duñ ko bàyyi de.
Àpp nañ ko ci.
Dëgg Momar, xoole ma bind.
Xam nga loolu yëpp àpp nañ ko, kon fañ ko àpp sori na. Sonko course de fond la ñuy dem ak ñoom. Bu mu ñëw moom course de vitesse.
Déedéet.
Parce que bu dee course de vitesse moo ñu gën a gaaw. Ndax yor na ñaari procureur yu ko déggal.
Ah, ak ministre am.
Ministre ba mu waxaale wu ma ko moom.
Moom.
Kooku moom buy bippe muy sonné. Kon kooku bu leen dem ak moom course de vitesse, fond ngay demee ak moom ndànk rek.
Ndànk rek.
Méttiwul.
Teylu ko.
Léegi lii ñu bëgg a jël naan dañuy dem saisir Cour suprême ak fii la xari jaar. Loolu jërul sonn. Élève magistrat yi, élèves yi nga xam ne ñi nga leen di former pareeguñ. Koo ci jëloon jox ko dossier bi, da koy déclarer irrecevable. Waxuma la ak nag mag yàlla yi jëmm yéene Cour suprême jàng ba ak haut niveau. Di nga leen indil loolu naan leen ubbiwaat leen ci procès, ñu koy ubbi seen milliards yi xel xalaatuñ ko. Ndax ngeer a ngi fi.
Wallaay.
Wax ji moom jërul gudd, ku ko ci ubbi ma jël sa tournée sénégalais yi kii la. Ñu xàmmee la.
Leer.
Comme ni ñu xàmmee Jean Paul Diop. Ne moo bindoon génocide, ki njëkk a bind génocide Réewum Sénégal, ki njëkk a taxaw bind ne génocide moo fi amoon, ngeer da ko doon minimiser.
ci àdduna.
Jean Paul Diop la. Magistrat yëpp a ngi dégg. Moo bindoon lii.
Jean Paul moom.
Lu waaye bind na nga ko xam ne man daal sama tur, lu ci waay di bind xam ko. Ndax boo ma dugaleet yàgg yàgg bu gudd fan amee ma génn.
Waaw.
Su ma génnee nga weeru ni géej.
Jean Paul kay bu démb doon tey.
Waaw.
Yii.
Boo ma dugalee.
Jean Paul doo
Tax sama dossier am na bureau bu mu njëkkoon a dem.
Waaw.
Ñu jox ko
Xam naa turam. Ah, kooku ne leen man lii mënuma ci ubbi instruction. Parce que kii ki def mu ngi nii.
Kooku dafa am Kooku moom dafa am Dafa am dara ci yàlla.
Jàpp ngeen ki def. Kii defut. Kon ki def sax buñ koy topp flagrant délit lañ koy yóbbu.
Waaw.
Nga deful nag nga yóbbu ko instruction, loolu mënuma ko.
Instruction.
Moo tax sama dossier ordonnance de renvoi bi, avocat yi may dégg, benn bi sixième cabinet lañ ci def première inculpation, deuxième bi troisième cabinet, te benn juge yoroon ñaar yëpp. Loolu laaj naa leen nu mu demee noonu. Bon, même biir Rebeuss dama ko daan yor, fekk benn garde taxaw, man la waaye lii nu mu demee nii, sixième cabinet moo ma inculpé première inculpation bi.
Mu mujjee troisième cabinet.
Troisième cabinet moo ma inculpé deuxième inculpation bi, te ñaari yëpp benn juge ko ma doon déglu. Moo ma inculpé, moo ma yóbbu kaso. Benn juge, deux cabinets différents. Man lii rek comprendre ma ko. Yàgg naa ko wax biir Rebeuss de.
Wallaay, neexut a comprendre.
Ñii sama dossier bi erreur yi ci dafa bari. Pourtant kenn ci sama avocat yi nee na ma ngeer Damaa bañoon nga toj procès bi, damaa bañoon nga massacrer ñii, moo tax erreur yu bari waxuma la ko.
Commande la woon. Wallaay ndeysaan.
Caat.
Billaahi wallaahi, mu may dégg, nee na ma erreur yu bari nangu ma la ko woon wax. Moo tax may la magistrat bu ciy def erreur, del xoolaat gestu fu ma ne. Fu ma ne ndax day siiw.
Dëgg la.
Erreur de procédure boo ci def day siiw. Say moroom ma may woon ne ma procédure bi am na erreur bi, am na erreur bi, am na erreur bi. Parce que Sonko yàq réew mi. Mooy dëkkandoo yi dañuy nettalente, xarit yi dañuy nettalente, Mbokk yi, groupe WhatsApp bu familial yi sax kenn ñemeetul dugal dara.
Dëgg la. Ndax lu doo ñu transfert.
Loo dugal ñu jël ko yónnee keneen.
Dëgg la.
Na leer.
Ko waxal mu enregistré la.
Jeex na.
Dëgg la.
Kon nag lu waaye di def na nga ko mën a assumer ba bu ñëwaatee ci penc bi nga ne lii man maa ko def.
Mu leer.
C'est l'assume ni El Malick wax ne maa assumé, maa jënd oto yi, maa tey.
Maa tey.
Man loolu faanaa ko ci. Muy nit da ngay assumer li ngay def. Kon lépp lu waaye di bind na nga ko assumer. Man maa ngi fi te nag du ma ragal. Momo Cissé mii xam na ma, fekk na ma ci mbedd ba taay may xeex.
Waaw, maa la ko wax.
Xeex naa ba jël caabi dóor ko nit. Borom oto bi ne ma boo tojee sama pare-brise oto bi danga may fay. Mais bi ñuy xam ne ma dane ma même boo yàqoon oto bi dama lay baal. Mooy paa boobu ne woon suñu koñ.
Waaw.
Nee na ma même boo yàqoon oto bi yow baal naa la.
Ak bëri histoire ngeer da ngay wàcc di Muy xeex.
Parce que man dama dul ragal.
Moom.
Ngir ku la bàyyi ngay xeex.
Voilà, moo tax man leen ñoom dañoo xam ne nit ñi duñ ay ragal.
Waaw, xam na ko de.
Te nag dina du ñeneen ngeer a ngi ñëw. Pour moo tax yii procédure yi nañ ci génn, nañ ci maandu. Ousmane Sonko lii bu ko fi indee, jël leen ko xotti sànni fële. Ne ko yow yaa tuumaal diw, demal nga lijjanti ko. Ñun talu ñuy wëlbatiwaat ay procès. Booy atte ñu dem ñu atte la bu Adji Sarr bi moo gën a yomb.
Dëgg dëgg.
Parce que boobu dafa anéanti.
Te boobu du ko wax.
Boobu gën a yomb.
Mbàkke Faala ngi nii, bu ko neexoon suba suba mu enrôlé ko wut date. Envoyé aji convocation ne ko ñëwal. Envoyé usu convocation ne ko ñëwal. Am na ci sañ-sañ, kenn mënu ko koo tere. Buñ koy dàq ñu dàq ko. Lan moo tax ñuy langaamu ci ay dossiers yoo xam ne lépp defe naa ba tàbbi géej?
Mais bu Pa Malick Ndour ba nag.
Bëgg ñëw fooy boobu du dossier. Nee naa la bu maa Mame Mbaye jëlee 29. Lu Pape jël?
Dara.
Loolu day ay dossier.
Dossier moom, dossier leer na moom.
Juge bi warutoon takkal Pape bracelet.
Déedéet.
Matière de détournement, boo defee contestation sérieux, dañ la war a bàyyi nga dem.
Ba léegi ñu ko mandat Léegi nee nañ ko mandat de dépôt.
Bu fekkente ne nag contesté woo, da nga gis ne da ngaa jël, da ngay remboursé wala ñu yóbbu la kaso. Léegi bracelet bi, dama ne la bracelet bi, man néew ma lool la de, mais man sama xel li ma jox
mooy
mooy garaawut. Comme mënuñu ko yóbbu kaso ci nii nii, ndax gis nañ ni lii du dara. Baal ma def lu yoon waxut. Mooy baal ma takkal ko bracelet. Mais yow booy si la après opposé rek. Boo opposé, yow la ñuy jox dëgg, parce que man li ma def yoon nangu ko. Liñ def ci dossier Pape, yoon nangu ko.
Yoon nangu.
Nit ki bu contesté, leer na la yow lii deful dara, dañ la ba ko mu dem, yoon loolu la la wax.
Loolu dëgg la moom.
Léegi takkal bracelet pour lan?
Pour lan? Yabaate.
Jël na 2 milliards, na ko cautionné. Jëlu ko, ba ko mu dem. Dañ la ko sant, maanaam dañ sant ne Idrissa Diarra, yow Pape Malick nii, Bu dee am ngay indice ne jël na, Yóbbu ko kaso bi wala mu delloo cautionné.
Comme jël ngeen. jël na.
Bu dee yow leer na la ne am nga yaqin ne jëlut ba nga mën koo bàyyi mu ñibbi këram, jëru takkal bracelet.
Déedéet.
Mais supposé man dama nag sama xel laa yor, bàyyi ma takkal ko, garaawul. Mais boo opposé après, bu ñu demee chambre d'accusation, yow lay jox dëgg, ndax chambre d'accusation day xool fond bi, day xool forme bi. Forme bi mooy kii dañ ko waroon a yóbbu kaso wala mu cautionné wala mu def contestation sérieux. Comme juge bi takkal na ko bracelet, li mu contesté sérieux wul.
Waaw.
Kon nañ ko yóbbu kaso.
Waaw, comme
Chambre d'accusation lii rek la statué de.
Dégg naa la.
Nee na comme kii dafa war a waroon a ñib, maanaam détournement lii la ak lii, te kii def na lu jéggi yoon, kon procureur yow yaa am dëgg. Procureur li muy dem chambre d'accusation dem dëgg bariwul, mais tey am na dëgg parce que forme bi. Te amaana boo demee Cour suprême mën na xoolaat forme bi, jox procureur dëgg, ñu yóbbu waaja kaso ciy caaxaan, ci loo xam ne dès le départ Idrissa Diarra mënoon na ko fa yamale. Mënoon na ko fa yamale parce que nag lu leer te wóor, ñoo xam nañ ne Pape Malick jëlul juróomi dërëm. Léegi keroog it lancé woon naa appel cabinet indépendant bi defar rapport bi, nañ ma lijjantil borom. Ma ko Sénégalais yi fu mu dëkk, nu mu tudd, comme moom mooy jëli cabinet am di inculpé ku ko neex. Ñoo am fi Cour des comptes, am fi IGE, am fi Moom borom cabinet Mooy Waaw, yow yow Aïssatou, foofu tax taxaw seetlu doyut.
Moom cabinet am, waaw. Ñu fay ko. Te nag dañ ko fay. Yoon nañ ko Ah.
Jotut.
Jot na ko, jot na ko.
Réew ma am Cour des comptes,
am lépp.
Am IGE,
Te yaa leen nommé.
Am OFNAC.
Di leen fay salaire.
Cour des comptes, immeuble bi ñu dëkk, ay maanaam jege na milliard wala lu ko topp. Jox leen oto.
Ah, salaire.
Jox la garde corps.
Ak ay logement de fonction.
Jox la logement de fonction. Prime yay ñëw. Booy tukki, hôtel yi ngay jël, fa ngay dugg yëpp ñu la koy fayal.
Ah, business.
Léegi ñu ne la fa ñukk dañ jëli cabinet Massar, ay cabinet indépendant, benn businessman bu créé cabinet. Mu ñëw, ñu ne ko léegi Cour des comptes waroon a xool daal, waaye yow xoolal ñu.
Waaw, fay la.
Li ci gën a garaaw, cabinet boobu defar rapport Pape Malick bi, bi mu defaree gis ne nee na gis na ne am na 2 milliards yuñ fay yu jaaduwul. Léegi dafa waroon na laaj Pape lii nu mu demee.
Waaw, 2 milliards yi fu mu demee.
Lii nan la demee nii? Mu ne ko yow lii sax fekkuma fi, wala lii nii la demee, nii la demee. Mu jël waxi Pape booleeg ay waxam dugal. Juge des procureur Sylla tamit mu ngi may dégg, caaxaan baaxut.
Waaw, kooku tamit.
Ba mu jotee rapport bi, xam nga lu mu waroon a xool? Ndax version Pape ñëw na.
Waaw.
Dafa waroon a xool ne lii la enquêteurs yi gis, mais Pape lii la wax. Mu boole ñaari wax yi.
Waaye Pape da amul version foofu.
Mais yow kii benn version rek lañ lay indil. Da nga ko waroon a jox cabinet bi ne ko laggal. Affaire yi des na, demal nga indil ma version Pape. Procureur buy doxal yoon nag laa wax, nii lay liggéeyi. Buy doxal leneen nag sama yoon newu ci. Mais man yoon laay wax. Même ci constitution bi am na lu ñuy wax principe contradictoire.
Noonu la war
Nit booy def rapport bu ko mën a dugal.
Il faut moom nga jël sa version.
Pape Thiaw li mu def ci kaan bi, lu ne fàng lu ne dàng la. Mooy nee na joueurs yi ñëw leen te waru koo def. Mais teewul jox nañ ko kàddu.
Mu wax, ñu déglu ko.
Avant ñuy sanction dara. Ñoom Iliman Ndiaye, ñoom ñëpp dañ leen a jox kàddu. Ne la wax leen. Ñoom it ñu wax seen version. Ñii àtte àtte. Wala léegi yow Sila bi mu téye rapport bi, lan moo tax jëlu ko delloo ko cabinet indépendant bi? Nañ defal sëñ Ndewu Jaay Jaxate ne ko sëñ Bassirou Gueye defoon su ma juumut, ne ko rapport bi matul.
Mottali ko.
Léegi demal version wu ndaw waa ji na ñëw bala ma cee ubbi quoi que ce soit. Léegi.
Te mooy dëgg nag.
Te xaaral rek, ñii dina seen yëf yi caaxaan yi ne dinañ ci jóg. Kii nu mu tudd sax, bu dee Cour des comptes, bu ñu référé rapport ba pare, dañ naan ah, Aïssatou ak Momo kat ñoom lañ dénk ministère wala dara, mais gis nañ ne Aïssatou daa waroon a fay virement, mais liquide la fay, def na faute de gestion, nañ ko yóbbu chambre disciplinaire, moo xam dañuy comb ci salaire am wala. Waaye Abdou Nguer mii nag, gannaaw bañ ko joxe xaalisu ministère bi ne ko pour cardiaque yi laak.
Ñiy matu, ñiy opéré, ñi nu mu sax, ñi ñuy diagnostic, ñi amee ay rhumatisme. Moom nag gis nañ ne xaalis ba mu ko jëlee, waa Pastef la ko jox. Kii ubbi leen information judiciaire ci moom. Loolu mooy recommandation.
Dëgg la.
Léegi cabinet indépendant dina recommander? Cabinet indépendant.
Mënu ko.
Ku nu for rek kaay defal ñu rapport.
Fay la. Benn commerçant rek Commerçant la, dañ ko war a fay.
Ndax moom dina recommander? Lu tax jëluñu Cour des comptes bu gisee, wala IGE buñ gisee ne ñoom Pape ak lii lañ def, ñoom dinañ def dañ def ay recommandation te seeni rapport day mat sëkk. Fooy du des.
Déedéet.
Mais Ousmane for benn xaritam indi, wala Jomaay for benn xaritam indi, defal ma rapport, noo ko defee baax na. Nga jël rapport bi.
Chargé ñu diw.
Chargé ñu diw. Léegi bu ñëwaatee ci rapport Cour des comptes bi, mooy biñ ne état di nguur gi fi jóge bàyyi nañ fi 173 milliards. Loolu la IGF def. Yéen waa IGF am ngeen problème bu rëy, parce que rapport boobu yéen a ko defar. Te sunu 100 milliards yi fu mu dugg di ngeen ko génne. Bu 2029 rombee, yéen ñi defar rapport bi xàmmee nañ leen.
Rendez-vous 2029.
Rendez-vous 2029, yàggatul, yàggatul.
Ah, su soreetul.
Fii moom jub jubal jubanti rek. Léegi bi ñu nee bàyyi nañ fi 173 milliards. Mais Cour des comptes nee na bi mu laajee Ablaye Fall mii, yow ci nga bokk, bi ñu leen laajee ñoom, nee nañ état bi 278 milliards lañ fi bàyyi. Cour des comptes laaj leen fan lañ ko denc. Bu ngeen demee ci page 26 di ngeen ko gis ci suuf. Ñu ne banque sangam, banque yaa ngi, banque yaa ngi, ñu lim banque yi ba mat. Cour bi jël machine calculé ne 278 milliards la. Ne alors que le rapport du gouvernement indique un solde de 173 milliards. Yaa mu ne soit un écart de 104 milliards. Soit un écart boobu mooy dagg seen xol yi. Te 2029 lay leer. Moo tax man la kon yii duy rapport bu leen leen ko tuddee. Ay pexe yuñ teg la bëgg a dugal nit, waaye rapport bu jaar yoon nii la war a demee.
Dëgg la.
Te loolu constitution bee ko wax, waxuma ko. Dinaa wari article bi nag indi ko. Mooy nit boo koy audité, doo bàyyi ba mu tëdd ngay fuyee këram.
Déedéet.
Perquisition sax buñ koy def da ngay taxaw.
Moo leen defal Farba Ngom.
Sa avocat taxaw. Ñu ñëw ñu perquiser sa néeg. Yëkkati matelas, yëkkati lépp, sa avocat taxaw.
Te yaa ngi taxaw.
Ñëpp taxaw.
Dëgg la, mu leer.
Suñ perquisier kër gi sa ginnaaw, lu ñu fekk ñoo ko moom. Moom moo ko de. Alkaati bu lay taxaw di la fuyee, lu mu daj sa poos danaan la génneel. Yaay dugal sa loxo. Alkaati bu waxee ba dugal loxo bi sa poos, bu demee magistrat bi da lay bàyyi nga ñibbi. Amu ci sañ-sañ.
Déedéet.
Cabinet bii nag poos yi jàmbur yi lay dem du yulli, mooy dugal loxoom. Kon nañ ma lijjanti borom cabinet bi, nañ ma wax turam, wax ma santam, fu cabinet bi ne. Ñu commencé liggéey bi. Jërëjëf.
Ay cabinet amul benn valeur juridique sax.
Non, ñëwal ci.
Léegi nag Bu ñëwee ci daj dëpp gi nag, ngan gi nopp.
Waaw, boobu dañ naan.